Ñun nag ay jullit lañu, ñun gëmuñu ku dul Yàlla, wóoluñu ku dul Yàlla.
Man damay ñaan si Yàlla. Waaw, moom mi waat nag, li tax mu waat moom moo xam.
Musuma bëre koo xamante ne ñoo tolloo, ñoo mës a bëral ñëpp, ma daal la nga daal ma yaa ma sut.
Loolu waxi mbër la rek, du yéen gis ngeen Papa Sow, du maa ngi nii taxaw gis ngeen. Waaw, kon kay nañ bàyyi ba bis ba rek.
Amul benn mbër buy takk ngemb koo xamante ne ñun suñu xel day am xel ñaar si yow.
Bis bii moo ma jaral, gisuma kenn ku dul Papa Sow.
Online.
Maa ngi lay nuyu.
Ñu lay nuyu, di nuyu di leen nuyu yéen waa Kewel Info. Ah, di nuyu waa arène nationale bi yëpp. Ñaan di nuyu waa àdduna, di nuyu waa Sénégal, xam nga. Di nuyu ñëpp daal, di nuyu waa axlu làmb baax a baax.
Tey sa teewaay fii lan la?
Waaw, suñu teewaay dañ ñu convoqué nag, dañ ñoo jógee suñu combat ba léegi dañu convoqué. Mais d'après nag li ñu convoqué moom, xam naa du coow du dara, peut-être xam naa affaire supporter yi la, xam nga, comme gars yi dañ doon wax naan siège yi dafa am supporter yu doon sànni ay siège ak yooyu noonu, xam naa si loolu la ñu convoqué quoi.
Mais am nga yaakaar moom di ngeen trouver terrain d'entente?
Waaw, am nañ si yaakaar bu baax a baax, ndax xam nga fii moom comme woo nañu fi pour ñu waxtaan rek, amaana peut-être tamit bu ñu waxtaanee moom gars yi dinañ trouver terrain d'entente, ndax ñun moom ñëwuñu si làmb pour yàq wala dara. Ku ñu xam-xam ne làmb dañ koy defar mais duñ ko yàq.
Dépp bu nga jógee si combat bi, ndax amuñu opportunité pour waxtaan keroog, gis nañ Double Moteur, beneen Double Moteur ci combat am ak Quench. Lan nga ci wax?
Waaw, loolu liñ ci war a wax, wax nañ ko presque. Combat bi ñëpp gis nañ ni mu demee, yéen a ngi woon stade, def nañ lépp lu ñu war a def. Xëy na Yàlla moo noonu làmb ji noonu lay terminé, ñu ci sant Yàlla rek. Waaw, xool leen lu nekk suñu kanam quoi.
Sa combat ak Quench, ndax maa ngi seet si woon naa la, nga ne ma Quench kan la mës a dóor mu daanu wala Quench, loolu ba nga koy wax, est-ce que tey yow da nga amoon sa mara daf la déewoon ni combat bi xeex lay indi wala? Parce que yow da nga ko junj woon, xaw ma nag lan moo tax, xaw ma peut-être mën naa am tamit wax ji moo daje wala.
Waaw, lim combat bi li ma la ci wax yëpp moo ci am. Moom li ma la wax ci moom moo am. Dóoru fi kenn mu daanu, xam nga, amul benn combat bu mos a woon a xeex wala dara. Bu dul amaana peut-être suñu combat bi passé, su combat bi ñëpp gis nañ ni mu demee, xam nga, dem nañ ba ci biir, mooy loolu. Gis nañ li fa am moo tax mu demee noonu, xam nga.
Moo fa am?
Non, combat bi li fa am yéen a moo ko gën a gis.
Comme lan moo fa am? Lan moo fa am?
Mooy bëri nañ, jàpp nañ bëri, moom dañ ko joxoon favori à 90 %, mu topp si leen dara lu nekk mu ne ko wax, wax na fépp, xam nga ne moom man moo ëpp doole, moo ëpp lépp. Waaw, ñu ñëw gaan moom, xam nga, puusul paasul, dafa noo combat ak jéen nag, ñu comprendre mu ñëwaat fii, xam nga, gaa nañ bàyyi yooyu quoi, di wax loo xamante ni gëmuñu ko ci. Da ngay wax ci signature loo xamante ni yow da ngay ñëw si làmb doo xel quoi. Man ni mu jàppoon sama ngem ba ma ko jàppoon ngembam laa la, kon dama koy buddi ba ci kaw ma dóor ko ci suuf.
Nga buddi Quench?
Waaye yow tegoo li ma la xanaa. Barki Serigne Saliou Mbacké, ku dul moom sax laa la, billaahi wallaahi, maa ko bu doole fuuf. Wër na Alxuraan, xool action yi fa am, day def action bay raam, fi ma taxaw du ma fa bouger. Dañoo de dëgg nag, yéen tamit ni seen bët ngeen yor di xool. Xool caxabal day jàpp ñaari devanture ngemb lay jàpp, caxabal bay raam, fi ma taxaw du ma fa bouger. Dañoo di dëgg. Suñ tolloo woon doole laa la caxabal boobu noonu, bu ma ko caxabalee kon ñibbi nañ bu yàgg.
Ndax gis nañ ay combat de combinaison.
Maa ko bu doole foofu, barke Alxuraan.
Mais gis nañ ay combat combinaison yi gars yi teg Double Moteur Gamou Gueye.
Waaw, yooyu du ma ci débat, du ma ci wax, mooy li ma waxoon rek laay waxaat. Xam nga ñun ay xale lañ, te bu ñëwee si làmb ak léegi yàggul. 2015 la ñëw si làmb. Ñun adversaire yi ñuy limal yëpp ñooñu jiitu si làmb, ñooñu jiitu si làmb foofu. Xëy na Yàlla moo ñu suturaal nii sax ñu teel a àgg ci kaw wala dara, mais yoo tax du ñu minimiser benn adversaire, du ñu xeeb kenn. Mais képp ku ñu làmb boole aussi ñu war a bëre, dañuy bëre, ndax at promoteur yi xam nañ ñi war a bëre. Mooy li ma la wax rek, xam nga tey jii làmb bu mu la boole ngay bëre, te côté adversaire ñun dañoo am staff, am ñu yor ñoo xam ñoom ñooy wax si loolu. Moo tax yooyu duñ si bëgg a sore, duñ si bëgg a wax, mais ñun xeebuñu benn mbër, parce que tey ñun biñ duggee si làmb ak léegi yàggul, te mbër yi ñuy wax yëpp dañu ñun sant Yàlla moo ñu war, parce que mbër yooyu ñoom ñoo ñu jiitu si làmb fuuf, bi ñu bëri ñun bëri ñu. Kon suñ demee ba ñuy tudd leen tudd tey yii ba ñuy tëkk la ñoom, loolu lañ ciy sant Yàlla.
Gis nañ ci tamit ki nga xamante ni moom mooy Modja tamit. Gis nañ tamit Modja keroog sorti bu mu def, gars yi di ko combat ak Double Moteur, mun a pare na pour bëre ak yow.
Waaw, mooy li ma la wax tey, du ma ñu bëgg a bëri ak moom bëri na, ñoom ñu bëgg a bëri ak ñun bëri na, mais làmb moom mooy li ma la wax sànq rek, ñun du ñu xeeb benn adversaire wala ñu minimiser benn adversaire, parce que ñoom ñëpp ay mbër lañ, ay champion lañ. Mais tamit làmb dafa am yoon, xam nga, ñun ñooñu ngay wax ñëpp ñooñu jiitu si làmb fuuf, ba ñuy bëre bëre wuñu, mais làmb dafa am yoon, xam nga. Te tey ñun teg nañ suñu bët ci kaw, mooy li ma wax chaque jour rek.
Kaw comme ñan?
Ñun suñ ñu jógee si combat, ñun li suñ kanam rek la ñuy xool, mais duñu xool dara leneen nag suñu ginnaaw.
Si kaw comme ñan? Comme ci kaw fi gars yi bëgg a
Ci kaw mooy VIP, man VIP laa, VIP laay bëreel.
Kan ñu Modou Anta ak ñoom.
Non, déggoo li ma ba tey tudd ma fi tur, waxuma fi tur kenn.
VIP yi da nga wax te VIP yi ñi ci kaw moom ay ñoom Balla Gaye ak Modou Lo ñoom ñoo fi nekk.
Ñooñu nag ñooy VIP bi, man ñooñu laa bëgg bëre.
Ah, ñooñ pare kii woo nag Double.
Ah, li mu bëgg laa la wax de. Voilà, li ma bëgg de.
Am nga ci droit.
Waaw, loolu la rek. Waaw, mais li ma la bëgg a xamal, maanaam boo déggee ma waxee foofu mooy maanaam nga xam ne maanaam côté adversaire man du ma ci wax. Dafa am ñu koy dox ñu yor loolu noonu, ñoom ñun demal bëre lañ am. Tey ñooñu buñ ñëwoon tey yii ne ñu diw ngay bëreel, kooku la ñuy bëreel, ñun dañuy dem waajal rek ñu ne ñu am nga combat, sa combat bi taxaw na, loolu la ñu am ci làmb. Mais du ñu taxaw fenn naan diw mii la ñuy bëreel wala nañ ñu jox diw wala suñu combat ak diw combat. Non, non, yooyu duñ ko wax parce que yooyu dépassé nañ niveau boobu. Bu dee dëgg la yàlla bëgg quoi, parce que tamit mbër di nga toll foo xamante tey jii nii promoteur yi xam nañ ñi nga war a bëreel, sa staff xam nañ ñi nga war a bëreel, te promoteur yi lay woote. Man sax bu ñu jógee si làmb ba léegi promoteur dañuy woo suñu ménagère, dañuy wax ay combat, xam nga dañuy wax ay combat, dañuy wax ay mbër yu mag. Wax dëgg yàlla, barke alxuraanu karim. Di wax sponsor yi nañ ñëw jàppale làmb, sa làmb dafa metti, foog gars yi ñëw jàppale promoteurs yi, sponsor yi mooy war a mën a làmb ji ubbeeku, parce que buñ ko deful tey jii nii làmb mbër yi am public la ñuy tëgg rek. Gars yi tëgg mbër yu amul public, mbër yi am public la ñuy tëgg, parce que tamit doo jël say millions financé ko ci làmb di perte, kenn xalaatul loolu. Bu dee loolu nga dem liggéey leneen, wala da ngay ñëw tëgg si làmb nii pour am si tur rek perte, kon nga dem liggéey leneen. Côté boobu promoteur ne sponsor na si état jàpp, sponsor ñëw jàppale leen ñu mën a tëgg yenn combat yi, parce que boo xoolee loolu moo mooy waral. Te en plus beneen bi ci des mooy grand yi ci kaw nañ wàcc bëri booy yi, parce que làmb ji tamit xam nga toll na foofu quoi, parce que grand yi ci kaw amul dara loo xam ne ëppale nañ ko booy yi, du doole la ñu ëpp booy, du mobilisation, du neexal làmb, du dara. Boo xoolee làmb ñun dañ koy neexal, dañuy ambiance, dañuy def lépp, lépp làmb dañ koy andi. Kon nag jot na gaa yi ci kaw wàcc bëre booy, parce que tamit boo xoolee chaque année ñi ci kaw ñoom seen biir ak ñooy bëree. Yooyu tam gars yi foog ñu koy bàyyi xel, gars yi nañu wàcc may booy sens, booy yéeg, xam nga, parce que booy dem dañoo sonn ci làmb, war a dimbali seen ay waajur te yaakaaruñ ko lu dul ci làmb. Kon grand yi ci kaw ñooy wàcc taalal loxo booy yi, booy yi bëre ak ñoom. Waaw, bu ko gars yi doon def ba léegi làmb ji gën a neex de, barke alxuraan kër. Mais boo xoolee yow làmb yow da ngay toog ay 2 ans, 3 ans, 5 ans ngay soog a gis benn booy bu yéeg dem ci kaw. Mais dañoo wax ne dëgg te booy yi dañuy nekk ci suuf di bëre muy neex, di feesal stade, di def lépp stade. Mais pourquoi pas te dañuy dem booy dañuy yor dayo boo xam ne mën nañ bëri gaa yi ci kaw, mais lan moo tax gaa yi bu ci kaw duñu wàcc jël booy? Mais ku fa daanu, waaw, te ku fa daanu daanu war wàcceel may booy loxo, may booy sens, bëre booy. Xëy na booy dinañ fa am lu ñu dimbale seen i njaboot, dimbale ko seen waa kër sax. Loolu dem gaa yi ni ngay bàyyi xel quoi, te du leen yàqal dara, parce que ñoom li ñu war a am am nañ ko ba pare. Yaa ngi dégg, ñun ñoo toll si war a am, war a dimbali suñuy mbokk, war a dimbali suñuy waajur, parce que sonn nañ si ñun loo xam ne tey ñun ñoo leen war a noppal. Kon gars yi si kaw ñoo war a wàcc bëri ñun. Loolu mooy wax ji mu leen rek moo waral ngay gis gars yi di daw di Modou Modou Niang du ñëwaat. Salaam dafa métti, da ngay nekk benn phase di ci bëri, di ci bëri, da ngay bëri di daan sax doo avance. Ñun nag côté boobu loolu daluñ, ñu ngi ci sant yàlla bu baax. Mooy li ma la sànq, bu ñu jógee si kam làmb ak léegi yàggul 2015, te wax dëgg yàlla, yàlla suturaal nañu. Amaana tey jii mbër yi taxaw di ñu laaj sax waruñu taxaw di ñu laaj, comprendre? Kon loolu sant yàlla, defuñu fi dara loo xamante ne tey jii war nañ mën a àgg fenn fi wala dara. Loolu yëpp nag ndimbal yàlla, du sunu njàmbaar, du sunu mën-mën, du dara. Ndax chaque jour nga yeewu gis ñoo xamante ne ñoo la dàq entraîné, ñoo la ëpp doole, ñoo la dàq bëri, ñoo la ëpp lépp làmb. Amaana la yàlla wërsëgal leen ñoom jox na loolu nag chance la. Chance nag nit bu ko amee da nga koy nangul. Bari na ci làmb ji am na ñoo xamante ne tey dañ leen di gis ren, gis leen déwén, gis leen gannaaw déwén ñu àgg ci kaw wala ñuy fayeku loo xamante ne yow miy def ci làmb ji ay at doo ko fayeku. Loolu nag chance la rek, xam nga, ak ndimbalu suñu borom. Moo tax foog gars yi dem di bàyyi xel loolu, di nangul loolu nit, parce que des fois boo gisee moo wax loolu noonu, des fois da ngay gis yenn commentaire yi wala yenn gars yi xamul di woote di wax yenn wax yi. Yooyu dafa jar di bàyyi xel, xam ne am na loo xam ne chance la, yàlla moo koy def ci nit. Bu ko yàlla defee nag da nga koy nangu. Yàlla mooy def ni maanaam kii année bii la juddu, kii at bii la dugg ci làmb, bi mu si dugg fekk na fi ñii ak ñii ak ñii, waaye dina fi laal xaaj boobu ñii duñ ko laal, dina ci am loo xam ñii duñ ko am. Loolu yàlla ay programme suñu borom la. Moo tax boo dee taxaw nag nit am dara nga naan non, di war a def lii, di war a bëre kii, wala di war ñu ko jaali, wala di yooyu yëpp du wax. Nañ jàpp ni maanaam fii ñaan ñu boole ñu bëri rek, làmb boole nañ, war nañoo mën a bëre. Mais ay diw moo dépassé yooyu di nangam ak nangam, gars yooyu nañ ko bàyyi. Voilà, parce que nañu xam ne nam fii àdduna loo fi gis rek suñu borom mooy dogal. Suñu borom moo ne ñii nii la ñuy demee, nii la ñuy demee. Ñun mën nañ xëy suba suba yàlla wërsëgal ñu lu gën làmb, dañ fiy bàyyi làmb dem nekk si loolu. Est-ce que comprendre nga? Bari na fi ñu fi gis ñoo xam ne nekkoon nañ si làmb, tey yàlla may na leen lu gën làmb, ñu ngi si loolu noonu. Xam nga, ak ñeneen ak ñeneen. Tey jii seen làmb métti na, ñu dem tukki, li ñuy am Modou Modou tey jii nii bari na mbër yu ñu bàyyi fii nii duñ ko am.
Gars yi ñuy bàyyi xel loolu noonu, xam na am na loo xam mbër bu fa tollee chance la. Te tey jii ñun si làmb, bu dee si làmb tey jii def nañ ay preuve yoo xam ne ñëpp xam nañu si làmb. Amul tey ku ñu xamul ci làmb, ndax dañuy bëre mu neex, dañuy am, dañuy def lépp làmb, dañuy andi fulla ak fayda ci làmb. Xam nga, te benn promoteur du ñu mere, amateur du ñu mere. Amaana peut-être sax bu ñu suñu combat bu ñu yenn amateur xawee mere sax, combat bi passé la. Te xam nga suñu adversaire ki ñu doon bëre la, si ki ñu doon bëre la, ñëpp gis nañ ñu mu demee. Mais loolu la, sant Yàlla, voilà.
Ñaata la ñu dagg?
Waaw, li ñu dagg nag bari na, d'après sama ménager li mu wax bari na trop côté boobu tamit. Xam nga lii rey làmb du dara, lenn kese la, mooy mbër préparé combat am ay weeri weer lay at, ñëw ci làmb ji futteeku, dóorante ay arrêt ba dem ci ardo, gaañu ci, sonn ci, da ci coono yu méttee métti, ñëw nga dagg xaalisam. Yooyu noonu rek bokk ci rey làmb, parce que yooyu noonu rek nit ki ngay dagg xaalis dafa sax ci xol. Te nit ñun li ñuy fay du demeewul noonu. Am na yenn somme yoo xam bu ñu la ko daggee presque tamit ay 400 000 wala 500 000 ñu daggal ko, dafa métti. Gaan sama ménage loolu la ma wax, parce que dagguñu ay 550 000 yooyu. Loolu nag dafa métti ci mbër mu ndaw buñ la ko daggee loolu saay lan moo lay dese? Dara desewul. Xam nga, parce que combat boo xam dañ nga ci ay coono, parce que entraîné ko 2 ans, Covid bi ñu koy repousser, ko repousser waat, ngay leb ay xaalis jàmbur di si def, nga ñëw ñu dagg la presque ay 500 et quelques mille. Dañoo wax dëgg, mais loolu après xam nga yooyu mooy rey làmb quoi. Parce que yooyu ak yooyu noonu rek gain mën naa yàq lu bëri si làmb, barke Alxuraanu Karim. Mais nag ñun dañuy sant Yàlla, sant Yàlla kese moo ñu war. Wax dëgg Yàlla, mooy li mu la wax sànq rek, biñ jógee si làmb ak léegi yàggul. Amaana bari nañu ci fekk ñoo xam ne tey jii nii ñooñu si gën a sonn fuuf, te li ñu yaara wërsëgal wërsëgal luñ ko. Kon ñun sant rek moo ñu war. Bu ñu ñëwoon tey ñu leen seen reliquat dara des fi tamit, loolu lañ ciy sant suñu borom bu baax a baax a baax, te xam ne amuñu dara lu ñuy perte ci làmb. Ñun yokkute lañ ci am ak avancement, mais gisuñu ci benn pertement, barke Alxuraanu Karim. Voilà, dinaa jógee nag yàggul, kon avancement kese lañ ci am. Sant Yàlla ndax bari nañu ci fekk tey jii nii. Waaw, moo tax at mooy li ñuy wax àdduna rek, chaque jour del xool si ñi nga xam ne tey jii nii Yàlla tane, loolu moom moo lay noppal. Mais boo bëggee di xool si ñi la tane, day métti, da lay sonal. Te man moom philosophie lu laay doxee, chaque jour damay xëy di xool si ñi nga xam ne leer na ma leer Yàlla maa leen tane, te defalu ma Yàlla lu tax ma tane leen. Boo dee xool si ñooñu nag, àdduna moom doo sonn, parce que bari na ñoo xam ne tey jii nii nit dund na fi tey jii nii ba am 100 ans, mosut a téye 100 000 francs yu moomal boppam. Comprendre nga? Yooyu yëpp foog nit di ko bàyyi xel. Am na ñoo xam ne tey jii nii ñu ngi tëdd say lalu hôpital yi tey jii nii, te defaloo Yàlla lu tax tey mu bàyyi la yow ngay dund, mu bàyyi la nga nekk si jàmm tey jii nii, ñooñu mu teg leen coono yooyu noonu. Yaa ngi dégg? Defaloo Yàlla tey lu tax tey jii nii ñii mu xañ leen ba nga xamante ne bu ñu xëyee pour ñoom dépense sax problème la. Yow mu lay wërsëgal nga nekk booy bu ndaw bi nga juddoo léegi yàggoo, seen kër yaa fa gën a nekk caat, say mag rek ñoo fa nekk. Te amaana tey jii nii Yàlla suturaal na la, dimbal na la nga xamante ne tey jii nii yow yenn problème yu bëri amoo ko. Kon loolu ñun sant rek moo ñu war. Bu ñu ñëwoon ñu dagguñu suñu xaalis tamit, duñu def lu dul sant Yàlla. Mais nag métti na quoi, mooy li ma la sax, parce que xaalis sax na ci xol. Mais nag bu lépp weesoo tamit da nga xam ne maanaam sant kese moo ñu si war, du leneen. Waaw, mais daal gars yi nañ jàppalewaat làmb, CNG bi nañ jàppalewaat làmb. Xam nga, xam ne mbër dafa métti, te mbër yi dañoo sonn bu baax a baax. Boo ko waxee, boo ko waxul, mbër yi dañoo sonn, barke Alxuraanu Karim. Te ñun ay mbër yi, ñun suñu kase demeewul noonu. Mais li lay waral ni mbër dafa sonn rek, wallaahi da ngay génn sax tey jii nii sa tur wala dara mooy tax da ngay dajeeg yenn mbër sax, di nga dajeeg ñoom si bërëb sax, ñu woo la di la diis seen ay soxla. Barke Seydina Mohamed, billaahi wallaahi tallaahi. Xam nga, parce que tey amaana ñoom yaakaar nañ si yow loo xam ne amaana sax nekkul si yow. Damaa jëlal nag koñ bi nga dëkk di fa yeewoo, ñi nga xam ne dañuy am ay problème, ay soxla di ñëw si yow. Xam nga, mbër li bootu ci ginnaawam dafa bëri. Moo tax nag yenn dagg yi bu ñu ko daggee dafa métti. Barke Alxuraanu Karim, foog gaa jàpp si. Bu loolu weesoo tamit am nañ cant gu mag bu ñuy amal vendredi bi ñëw bu delsee. Cant gi le 26 la, ajuma bii di ñëw bu delsee. Ñu ngi ciy interpellé ñëpp, di ci invité ñëpp, autorité yeeg ñëpp, kilifa yi. Ñu leen ci woo ñu ñëw jàpp si cant gi bu baax a baax a baax ak yéen waa Kewel Fox ñëpp. Waaw, parce que mooy li ma la sànq rek, ñun sant rek la ñuy def. Waaw, ñu ngi ciy woo ñëpp nag vendredi bi ñëw bi stop, incha Allahu rabbi.
Maa soxna si mooy togg benn.
Waaw, non, gars yi, waaw, di profité di nuyuwaale sama mbokk njaago yi nag. Waaw, ndax xam sama soxna njaago la. Te wax dëgg Yàlla jàpp nañ si combat bi, sonn nañ ci bu baax a baax a baax a baax. Wallahi azim, ku dee ak sa bàmmeel, mais jàpp nañ ci, sonn nañ ci, jàppal nañ ci côté bu ne. Wër na Alxuraanu Karim, seen waa kër ñëpp def nañ délégation ñëw ci gàlle bi. Xam nga, 2 jours avant làmb ji fa lañ ñëw gérer togg yeeg defar yeeg affaire yooyu, coono yooyu ñu leen teg. Xam nga, Seen mag laas, xam nga, jàpp si jënd ay t-shirt, defar jënd ay billets, jàpp sonn nañ si ñoom, jàpp nañ si daal bu baax. Waaw, goro yi dama leen di sant bu baax, di leen gërëm ak waa Rebeuss yëpp, waa Dakar Plateau bi, ah Cap Manuel ba Gueule Tapée, bàyyiwuñu kenn, Medina, Fass, Colobane, parce que combat bi ñëpp a si jàpp, ñëpp a si jàpp, ñëpp. Boo limee nag da ngay juum.
Muy Père Max, dama koo fàtte question boobu rek. Père Max da nga dafa ñëwoon biir Rebeuss, ngeen kii ak moom bañ tëj ko, ndax gis nañ Quench wax si bay jooy.
Waaw, Quench loolu mu ciy wax, xam nga am na yenn wax yoo xam ne nit am na yenn wax yoo xam boo koy wax na fekk nga maîtriser ko, xam li ngay wax. Yaa ngi dégg? Ñun Père Max suñu père la, suñu papa la, duñ fekkee fu ñu koy defee lu ñaaw wala fu ñu koy fitnaalee. Est-ce que comprends nga? Gars yi ni ñuy bàyyi xel loolu noonu. Problème boobu noonu du problème, malentendu moo ci am. Sa Père Max moom moo doon dem 2S, ñëw ba fële poste Médina. Yaa ngi dégg? Bi mu wàccee poste Médina, mu ne dafa jaawale yoon yi. Bi mu jaawale yoon yi nag, am ku mu laaj, amaana kooku moo ko gën a sànni. Bi mu ko tegtalee nag, mu dugg, ndekete mu dugg biir Rebeuss. Est-ce que comprends? Te du ma la nëbb Fama Dia, combat bi gars yi dañ cee sonn. Boo xoolee 2 mois avant combat bi, booy ñu ngi garde koñ bi, dafa toog ak lépp te defaluñ leen dara. Mais am nañ droit bu ñu gisee koo xamante ni ménagère la ci suñu adversaire te xamuñu lan moo ko fende ay guddi. Dañoo wax ne dëgg rek, xel jëriñu lu xalaat. Loolu moo tax booy interpellé ko. Yaa ngi dégg? Di xool ndax yorul dara wala genre, mais ba tey kenn dóoru ko fa, kenn final ko, kenn du ko fa dara. Waaw, non, booy dañ doon xool, parce que man d'après li ñu ma expliqué, booy dañ doon xool. Man biñ ma woowee téléphone, dama bàyyi lépp lu ma doon jaal def, ñëw ba mu fa mu nekk. Yaa ngi dégg? Bi ma ñëwee ba fu mu nekk, wax ak moom, jéggalu ko, jéggalu ko. Pape kii Cheikh Sarr, président des amateurs, moo ko yóbbu sax ci otoom. Ma couvrir ko, wax ak moom, jéggalu ko bu baax a baax a baax. Moom xam na ma amul combat bu may jël te duñ ci déggante man ak moom. Dama koy woo ne ko père, parce que xam lu tax am na loo xam ñu duñ ko xeeb, parce que lu mu dee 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 buñ dajee si mbedd wala ñu daje si làmb, dinañu woo conseil ñu. Bu doon ñaari baasaat dinañu ko digal lu baax. Loolu ñun xeebuñu ko, loolu lañ ko jàppee. Moo tax tey jii nii amul combat bu may jël te du ma ko woo. Ba sama combat Quench bi, pourtant woo naa ko ne ko père mun na naam. Ba sama combat fële, père mun na naam. Ma ne ko nag dugaat naa si écurie. Waaw, te yow moom sama père nga, lépp lu ma daan dugg dama la koy yëgal. Mais nag jàppale say ñaari doom ñooy bëree. Yaa ngi dégg? Waaw, loolu nag mënuma ñàkk di la woo di la yëgal combat, ndax combat bu mos a am woo naa la wax la ko. Loolu tax ma woo la, mais nag xam naa ni sa doom laay bëreel, man it sa doom laa, comprendre nga? Mais nag Yàlla baax na. Est-ce que comprendre nga? Mais loolu noonu tamit lu rafet la. Kon Père Max suñu père la, am na yoo xam ne tamit ñun duñ ko seetaan. Mais booy yi xamuñu Père Max, booy yi koy interpellé di xool lu mu yor, lu mu yor, xamuñu Père Max. Xam nañu kii mooy, xamuñu lan laa seq ak moom, xamuñu taxawaayu Père Max si làmb, xam nañu kii ménagère u Quench la rek. Yaa ngi dégg? Am nañ droit tey jii, mu mel ni tey sama ménagère tey jii bu demoon ba combat bi ak tension bi mu am ak coow li mu am tey, sama ménagère bu duggoon bari tey ñu xàmmee ko, dañ koy xool ndax yorul dara, surtout guddi googu noonu. Dañuy wax ne dëgg rek, loolu kese la. Mais loolu amul danger, xam nga, ndax mënoon a gën a metti, ndax tey jii nii Yàlla tere, Yàlla tere, mënoon yenn booy yi mënoon nañ ko koj, yenn mu dajeeg yenn booy yoo xamante ni amuñu compréhension, xamuñu Père Max, ñoo dafa coow ba gaañ ko wala genre affaire yooyu, xam nga. Te après boobaa loolu mooy gën a ñaaw, mooy gën a métti. Mais comme Yàlla def na si ndox bu set, man bi ma ko déggee téléphone, wallahi azim, dama tëddoon, mais dama solaat sama yére, daw wàcc, ñëw fekk ba fu mu nekk, jégalu ko. Xamal booy ne leen bàyyi mu ne ma naa ma ne li ngeen def nii war leen ko def, parce que kii xamu leen ko quoi. Mais kii yii intéressé wu ko, kii doxul yii, yii taxu koo jóg si làmb, ménager, mais doxul yii, kii ñëpp la yemale. Xam nga, barke Alxuraanu Karim, mu dugg si oto bi, kii taal ko yóbbu ko 2S. Mais après nga may toogaat ak booy waxtaan ak ñoom, da ngay nangul booy tamit li ñu def ni ñoom defuñ, peut-être defuñu erreur, parce que ñoom dañu fi nekk di waa bis bi moo toll foofu, te ñoom dañu fa toog di garder koñ bi. Suñu gisee koo xam te ne leer na leer suñu si camp bee la bokk, te heure bi ñu ko gis tam da ciy joué ay guddi, da wax dëgg rek. Yaa ngi dégg? Loolu moo tax sax booy interpellé ko, doon xool ay poosam ndax yorul dara wala genre affaire yooyu, mais amul beneen danger bu fa am. Kon moom suñu nekkee fuy sur internet yi di wax yenn wax yi ñaaw, mel ni Père Max dafa ñëw booy di ko fitnaal wala dara, ñun ñu ànd seeg booy, loolu dafa ñaaw quoi. Xam nga, te moom bu xamul nag day laajte, dafa war a laaj. Te lii ma wax nii, wallahi azim, boo laajee Père Max, barki Seydina ma loolu la lay wax, parce que man fa la ma fekk, maa ngi foofu, moom gis na ma, man gis naa ko, te ñëw naa ba si moom jégalu ko Père Max si boppam. Jour bi problème bi daam laa la wax, biñ ma woowee téléphone damaa bàyyi lépp noonu ñëw ba foofu. Sama coach ngi ne du mu bàyyi ma fenn.
Moom moo ma woo téléphone sax wax ma ko, ndax ma jéem sax ma ko moom woo téléphone. Te moom dañ ko woo ko ne ko Père Max dafa dugg fee booy di ko téye genre affaire yooyu noonu. Mu woo ma wax ma, bi ma ko woowee ma damaa bàyyi lépp lu may def dem foofu noonu. Dem naa ba gis Père Max wax ak moom, jéggalu ko. Kenn gaañu ko fa, kenn defu ko fa dara. Te mënoon na gën a metti, mënoon na gën a ñaaw parce que booy comprendre. Mais loolu lañ ciy sant Yàlla. Kon suy wax na xam li muy wax la mu maîtriser ko, moo gën muy wax yenn wax yoo xam ne ku ko dégg da ngay yaakaar nii la dem fekk demewul noonu. Ñun du ñu far kenn si naafeq wala ñuy ànd ak kenn si lu dëgg. Képp ku ñuy àndal tey jii, parce que Yàlla suturaal nañu. Man sama supporter lu ñu bëri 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 mën naa taxaw ci tribune ku ci nekk ma jaar sa tour, parce que man ak ñoom ñooy foowandoo, ñoo defandoo lépp. Man ñi may topp tey jii nii majeure partie bi ñoo foowandoo, ñooy defandoo lépp. Yaa ngi dégg? Ku ci nekk tey jii bu mu amee combat damay toog ak ñoom di waxtaan ak ñoom. Lii lañ soxla ci combat, fii lañ jëm, nañ moytu nangam ak nangam, te dañ ma déggal lu ma leen wax dañ koy jëfe. Wallaahi azim. Kon am na yenn wax yoo xam te am na loo xam ñun duñ ko def. Duñu taxaw fenn tey jii di wax ci Père Max loo xam te ni nekkul wala loo xam te ni gëmuñu ko. Père Max sunu papa la. Muy papa juñ jox cër bu ñu respecté, parce que mooy li ma la sànq. Fu mu dajeeg ñun bu doon deux baat sax dinañu ko wax. Mbër nangam ak nangam, defal lii, defal nangam ak nangam, góorgóorlu si góor loolu nag sa waay. Te pourtant yoruñu, joxuñu ko 1 franc, du 100 franc bu ñu mës a yëkkati may ko wala dara. Mais heure bu ñu dajeeg ñun tey jii dina yëkkati ay conseil ñaanal loolu noonu nag tey jii ñun lu rëy la si ñun, nekkul lu ndaw si ñun. Loolu nag dañ ko ci jàpp, dañ ko ci fonk, ndax tey jii nii bari na ñoo xamante ne tey jii nii mënoon nañ ko def te defuñu ko. Kon dañ koy jàpp ndax loolu noonu. Kon du ñu fekkee fu ñu koy néewale doole wala ñu koy mbugal wala dara, loolu duñ xalaatuñ ko sax suñu àdduna. Ndax man tey su ma fekkoon Père Max feneen laa la wax de, waxuma la sama koñ, feneen rek muy jot ak nit wala dara, wallahi azim ma teg sama bakkan. Barki Seydina Muhammad, waxtuma laa nag mu ñëw ba sama koñ. Te loolu maa la àndaane la erreur la woon, booy xamuñu nu mu demee. Te man biñ ma woowee ñëw waxtaan naa ak moom, jégalu ko, mu jégalu ñu jégal booy yëpp, ñu waxtaan après mu dem. Noonu la def, loolu amul benn danger bu ci am de. Mais xam nga gars yi dara bu amee nag dañ koy bëgg a garaawal di ko ngandal loo xamante ni yooyu demeewul noonu. Même muy profité di ci wax ak yooyu wala bàyyi yooyu.
Kontaan naa.
Chance quoi, parce que yooyu jaxase la quoi. Mais autorités yi si jàpp tamit, ku ci mel ni Abdou Khadir Gaye borom AKG, ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Salif Keita tamit aussi, xam nga directeur foire, directeur CICES, jàpp na si combat bi, dañ koy sant bu baax di ko gërëm. Papis Niang dañ koy sant, Babou Touré suñu papa Diop si mention spéciale moom dañ koy sant. Xam nga ay Seydou Camara, ay Papis Niang, xam nga gars yi dañ si jàpp def si seen moyen. Suñu douanier bi Pascal Bassène mention spéciale moom aussi tamit jàpp na si bu baax, ak Popol douanier, xam nga ñooñu jàpp nañ, ñooñu rek ñooy dooleel mbër, parce que bu doon ñooñu mën nañ ñaaw, ndax billet yi ngay gis ñoom ñooy jël seen xaalis di ko jënd. Ñooñu dañ leen di sant, jàpp nañ si. Bokar Jeela fast food bi nga xam fa laay lekkee di fa defee lépp depuis mbapat ba léegi, moom dama koy ñaanal yokkute rek. Boubacar Jeela fu ma taxaw dama koy wax, dama koy ñaanal Yàlla yokk ay xewlam, yokk suturaam. Elimane Gueye taalibe Serigne Saliou, Mortala Gueye taalibe Serigne Saliou, Abdou Got, Mame Gor Samba, bool bool yëpp, Ndiaye Ndeela mention spéciale, amuñu fa am, dañ koy sant bu baax di ko gërëm. Mod Diagne, Diop dollar, gars yi si jàpp dafa bari, boo toogee lim da ngay juum, mais xam nga rek ku li naan ku limul da ngaa ku limul dañoo juum, waaye da nga xam.
Nag.
Waaw, mënoo matal ñëpp mais daal.
Ñun nag ay jullit lañu, ñun gëmuñu ku dul Yàlla, wóoluñu ku dul Yàlla.
Man damay ñaan si Yàlla. Waaw, moom mi waat nag, li tax mu waat moom moo xam.
Musuma bëre koo xamante ne ñoo tolloo, ñoo mës a bëral ñëpp, ma daal la nga daal ma yaa ma sut.
Loolu waxi mbër la rek, du yéen gis ngeen Papa Sow, du maa ngi nii taxaw gis ngeen. Waaw, kon kay nañ bàyyi ba bis ba rek.
Amul benn mbër buy takk ngemb koo xamante ne ñun suñu xel day am xel ñaar si yow.
Bis bii moo ma jaral, gisuma kenn ku dul Papa Sow.
Online.